Laa ilaaha illallaah, nee naan leen fii la fan la ñu ne Barxam Soo mooy claque soog bi nga xamante ni mi ngi fii Jàmmagat si Kambaaw Caaroy Gaar. Nee naa leen képp koo xamante ni dangaa bëgg a sañse mbaa nga bëgg a solo lu rafet, ñëwal fi nga xamante ni mooy ma Barxam nga jàkkaarloog moom mu defal la lu baax, defal la loo xamante ni foo ko sañsee boo génnee ñëpp ne yow a mbir mi yow a yow a. Kan la ñu ne Barxam la ak kan xaritam doomu ndeyam fii la Caaroy Gaar, Omar Ba lañ koy woowee. Boo ñëwee boo fa fekkul Barxam di fa fekk Omar Ba ci fulla mu sañseel la. Caaroy Gaar ñëw leen, daw si leen, dugg leen. Nee naa leen tabaski bi ku bëgg lu baax dugg sil ci Barxam ak Omar Ba ñu sañsel la ci fulla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwal la ngoog.
Sénégal, salaamaaleykum wóor waa Barham la Classic Shop. Adresse bi Thiaroye Diamaguène Sicap Mbao, boor guy gi, près magasin Gaza. Bagage yu mool yaa ngi fi, dañuy jaay yu góor yi, jigéen yi, xale ak yi mag yëpp mu ngi fi. Ay coton 100% venant du Turquie, venant fu ne si àdduna bi. Dañuy jaay ay dàll, ay jean yu gel, lépp moo ngi fi. Ah, numéro téléphone bi 77 074 84 15, wala nga woo Omar Ba aussi si numéro am.
Waaw, 78 015 19 56.
Waaye suñ ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Ah, dañ siy publier bagage yu mool. Ku ñu contacter boo mënul bouger, mën nañ la ko livrer à domicile. Cak-cak muy gaaw.
Waaw.
Si c'est bon rek, Shop.
c'est Classic
Felaale gum magum akub këram société ba ci biir am na lu fay neex. Xoolal kër felaale foo ma am seen tuur génne bi yaa fara dugg caaroy gàddi nga di tuur. Xoolal felaale mu ci kër gi lu bàyyam def moom mu ne noonu la ma yaro nag akam neexum tànk. Xoolal te ngewele.
Yo Jean.
Allo, waaw.
Man ma dem kër Tata Madeleine.
Loo dee ut foofu yow?
Moom mu wax ma, man ma ñëw fa, mu wax ma yow sa problème yow ak Mari Ndiago.
Yoo, man nee naa ko Mari moom ma man ma fase ko ndax moom mu nekk di mbaraane ma fase ko. Yoo xam nga man ma am fula kenn du mu yàpp te dama dee tàng.
Yow bu nekkee fii Bu nekkee fii di mandi di naanu di mandi di mandi.
deret la nekk.
Moom bu nee mbaraanu.
Ele ba boo baalee tudd sumu mande naa la ñuusu de.
Man waxul boobu sax. Yow doomu fël-fël bi Mari. Da nga dee taxaw. Yow mu ragal boobu lan mu tax.
Boobu. Un jour ma ne ma daje ak moom foofu.
Kenza ana Kenza génn leen.
Lan la yow?
Yow mooy la ñu waxoon woon yow.
Jógel fii nga woon yow, fii xamuñu kenn saa Mari lañ.
Eh, sama yoon ne si nga xam la xam. Wala nga toog wala eh yow yaa ma xamul yow. Na force yow. Eh, da nga toog ah.
Eh, yow lan la yow? Moomu jaru ko. Eh, yow laay waxal. Gis nga nu ma ko def boo ma maytu lu ko raw laa lay def yow.
Moom mu butt ko.
Yoo. Boobu boo ko dee bàyyiwul moom daf la dee rey nga dee.
Moo tax Moo tax ma ko dee daw rek.
yow mu yee de. Manu mu dem de. Yo.
Fay neex xoolal kër felaale foo ma am seen tuur génne.
Boy, Tabaski bi ñoo ne boy, te instant bi li ñu jotoon a sumb dara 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 doxu ci.
Bon, man wax naa leen fii mënoo fee wax dara loo xam ne mooy loolu.
Boy, li nga gis da nga yaakaar li ñuy def nii duñ ko ba boy ñu seeti leneen.
Bàyyi pour lan? Yow nekk yow li ngay xeeñ ci woo ko yow luñ dugg matin midi soir rek yow saa xaw ma lu ma la war a wax saa yow luñ dugg yaa ngi si dugal tey nga toog fii naan ñu ay bàyyi dil yu kenn xamul saa loolu bu ko waxati.
Booy man lu kii wax d'accord naa ci. Lu mag def ba dee bu dekkee ba ko am na loo xam ne ñun ñoo war a def ko suñu bopp. En ce moment xam nga ni carrément ne instant ñun mënatuñu sax génn ci mbedd mi ndax dil ñuy teg yow keroog rek ñu fi jàpp.
Yow booy keroog li leen paa yi def yow gisoo damaa ñëw sama rakk yi di ma ko wax kooka naan ma yéen paa yi dañ leen fee toroxal comme que am na noo xam ne nag xoolal yéen a ko war a rus quoi.
Bàyyi ñoo yëy xaw ma daj xaw ma dajaa yow façon tur bu ne yaa ma koy jox si live bi yow. Te xoolal et puis yow sax am na yu ñu war a teg si suuf. Te du yomb si yow nag.
Booy war nga xoolaat sa bopp. Dem nañ ba benn instant war bi parce que tubaab nee na il faut reculer pour mieux sauter. War nañu reculer pour mun a xoolaat suñu bopp bu baax a baax fa la ñu war a teg suñu tànk. Instant yii waxoo fi dara instant yii da ngay ŋaaka ngeen rek.
Yow bee ñu xool leneen ñoo xam ne war nañ ko def wala ñu continuer suñu métier bi.
Waaw, léegi yow ma laaj la, yow tàngal guro petit cola yaa ngi siy fayew?
Mais maa ngi si am sac, ñoo ngi may respecté.
La mooy sax yow 200 sax mënoo ko am journée nga naan ñu sax. Man su ma dóorul daal du ma am xaalis. Lu may ñëw daal yooyu yëpp dama koy sàkketoo di suuf, mais dara. Sa waay tey jii mu naan ay bàyyi teg jël.
Booy dili dañuy bàyyi, xam nga la muyoo ko man ma pare ànd ak yéen. Dili dañuy bàyyi, tabaski baa ngi nii jub si. Man gaale bi moo ngi nii, Coca moo yor gaale bi, mooy gérer gaale bi ba mu mat. Yow noonu ku ci nekk yow waroon naa tey nga yeewal sa papa xar kii noonu, mais dara topp dili nii dil dil. Booy dili dañuy bàyyi ñu teg ko ci suuf, léegi ñu jëm ci leneen quoi.
Booy man daal leen laa mën a wax yéen, c'est à vous de voir. Da ngeen di bàyyi xaw ma bàyyi wala, mais man loolu sama yoon nekku si. Maa ngi dem ci biir sax parce que wax ji instant moom mooy commencé soof.
Booy xam nga lan la li kii di wax loolu la ñuy def. Yow mënoo nekk di ànd maag saa ñu ñett ñu ñoo doon àndandoo di def comme que neen dañuy ba. Booy affaire bi dañ ko matal mu jeex quoi, nañ bàyyi.
Kon yéen loolu ngeen gis quoi.
Loolu mooy dem quoi.
Waaw, coow du jib kon.
Waaw, ok, am problème.
Bon, maa ngi lay bàyyi léegi-léegi.
Ok, waaw, nee na ko. Booy jàppale ko nii rek, life bi du lii quoi.
Kër Felaale foo ma am.
Musa kubal kontaan nga.
Mais damaa bëgg nga jolle ko ñu dégg bu baax a baax.
Ma ni Demba.
Nit bu nekkee ci béréb, ñun ñi fa ne, ñun ñoo leen war a jàppale. Ñu jàppalante ci suñu biir.
Dëgg la.
Maa ngi leen sant nag, di leen gërëm bu baax.
Dëgg la.
Di leen ñaanal, di lancer appel.
Waaw.
Bépp jeunesse bu nekk ci fii ci diwaan bi.
Dëgg la.
Ñu jàppale ñu mel ni ñii. Ku ci mel ni ñoom Khadim Diong ak ñoom Damel Jonn, ñoom Pape Fall, ñoom ñëpp nañ bàyyi xel ci ñii.
Dëgg la.
Yow de xam nga ni doguma la.
Maa la wax lii.
Yow sax mbaax a tax ngay wax lii. Ndax yow Demba fu heure bu la seetsee suñuy poos niin.
Maa la wax lii.
Demba rek ko koy def.
Maa la wax lii.
Loxo ci poos moo ci gaaw.
Dëgg la.
Tey baas bu jekk moo ci gaaw. Xam nga Demba lu ma lay wax.
Waaw.
Ñoo ngi dem te ñëw.
Bu ñu dellu see mu gën fee neex.
Ñoo ngi dem te ñëw. Aja.
Ñoo ngi dem te ñëw. Bu dellu see mu gën fee neex. Ñoo ngi dem te ñëw.
Ah.
La ilaha illallah. Mais wuy ma. Niin na de, niin na bat. Waaw. Waaye maa ngi nii de. Maa ngi nii biti laay dox.
Yéen laa doon seet.
Loo ñuy seetee?
Ana Demba.
Moo yow de yàqule nga.
Foofu nooy na ne.
Fan Demba nekk fa.
Nga ni.
Lu sew la laa fa fekk, lu sew li. Xale bu jigéen bu sew ba.
Damay toj solo bon de.
Kan?
Yow laay waxal.
Yee may ma ni.
Li la Demba jox.
Lan?
Laa bëgg nga jox ma.
Ma ni Demba nekk fa, loo ci bëgg leneen.
Restez chez vous. Yow sonal nga nu, fàtte nga nu malaaka ak garab. Wala lan la?
Ok.
Ah, yow la ñuy toppee.
Yéen da ngeen a iñaan.
Doo laal fukk.
Xoolal.
Ñan def Waay waay, kii sax may ma ko.
Eh, may ma.
Da ngay dof dof, maa la gën a dof. Xoolal boo ma ko dooree ma.
Waay ki bàyyi ko.
Damay talone sax.
Ki bàyyi ko.
Xaaj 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 xaajaatal xaajaatal, da ngay dof, maa la gën a xamadi. Day ñëwal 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 imbécile waay.
Felaale bu magub akub këram société ba ci biir am na lu fay neex. Xoolal kër Felaale foo ma am seen tuur génne bi yaa fara dugg caaroy gàddi nga di kuur. Xoolal Felaale mu ci kër gi lu bàyyam def moom mu ne noonu la ma yaro nag akam neexub tànk. Xoolal